Dayfika lam tasal biha balad, ku mel ni sa gan gii mel ni réew mosu ko am. Loolu ko sëñ Bara wax. Yow suufu Tuuba, gan gii ñëw fi yow tey kenn mësu koo am, te ku ko am du ko soppi. Daal na mooy koo xam ne nag ku mas a mel ni moom amul, waaye mooy ki muccal murit yi ci pexam seytaane ba luñ bëgg ñu am. Ca biir xasida ga ba mu koy tagg ba yàgg, dalay wax sëñ Tuubaa ni mu meloon, nga xam ne dala koy fa portaleel. Tey bu la nit doon posé question, sëñ Tuubaa ku tàng la, ku sedd la, sëñ Tuubaa nu mu meloon, sëñ Baara la ko andil. Fillaahi du shiddatin qaasil fuadi ala man lam yakun min jamil xalqi mumtasila. Sëñ Baara nee na sëñ Tuubaa ku wenci la, ku tar la, ku dëgër la ci képp ku nangu la topp Yàlla. Nee na ku nangu la jëfe li Yàlla andi, mënoo xam lewetu Cheikh Mouhamadou Lamine Ba, mënoo xam lewetu Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye ku nangoo topp Yàlla ku nooy la. Fi ne boo laajoon mag ñi dañ lay wax sëñ Tuubaa ku nooy la woon na, waaye boo laajee nasaraan bi dañ naan la ku tar la woon, ku weñ si la woon, ku dëgër la woon, ndax sëñ Tuubaa du maslaa ak ku nangu la jëm ci Yàlla. Mu wax la ñan lay bëgg: yuhibbu ahla tuqaa ahlal ulumi maa fala yujaalisul xutb ila saadatul fudala. Way ragal Yàlla yi ak way xam-xam yi, ñooñe lay bëgg. Nee na ñooñe yi lay bokkal ab jotaay. Boo demee ci Cheikh Mamadou Fadal, lu mu lay wax? Yaa raiban mithla cheikhi mahlan fa lasta taraax. Sëñ Fallu nee na foo jëm ak looy wër ku mel ni sama sëriñ, defal ndànk loo ko gis. Xool yooyu bind, ku ci nekk bu jëlee xalimaam di ko jëmee ci Serigne Touba, ber gi mu lay ber Serigne Touba. Am na benn naar boo xam ne day tagg sëriñ, day tagg yonent bi la doon tagg, di ko tagg ba yàgg nee na suñ boroom moo ne ko demal tagg Ahmadou Bamba mi doon liggéey Rasulullah. Daal na ko maa ngi lay yóbbante nag ci Ahmadou Bamba, boo demee nee ko ku jamonoonteeg moom nungul ko yaramam araamal na sawar. Naar bi ñëw ci Serigne Touba ne ko sama boroom moo ma jox ndigal ma ñëw tagg la, nee na woon nag ma wax la ne képp ku jamonoonteeg yow te nungul la yaramam araamal na sawar. Serigne Touba këf kay di naar bi yoroon na ko nëbb gi ma sa nëbb gi la sama borom nëbb sama diggante yow, du ku ma jamonoonteel, ku dégg turu Ahmadu mu neex la rek Yàlla jéggal. Foofu laa egg ak sama borom. Kon loolu moo tax maam Samba Jaara Mbay lu wax tudd turam doy na ma mbég, bu ma amutoon dara lu may waxit boo mu ngi mel ne nga enregistré benn MP boo xam dana Ahmadu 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 Ahmadu, moom nee na tudd tur wi rek man doy na ma mbég. Lam ko jural ko am waayam ma am sama waay, ku ñàkkit ma am sama waay, te waayoo Cheikh Bamba. Ginnaaw yooyu mu tudd yëpp yooyu la koy jural. Loolu moo tax cër yu rëy yii lañ suñ borom jox ñu mën a dem ñoom ba xam sëñ bi ubbil leen kiiraay yi, kumpa doxatu seen digganteeg tey ak ëllëg, doxatu seen tey ak ëllëg. Loolu moo taxoon mag ñi dañ daan toog di gis-gis bu sar. Xoolal Cheikh Sadio Mbaye radiyallahu ta'ala anhu, li tax nga xam ne mag ñi seen dimension dafa diis, duñ ñoo xam ne dañoo toog fee rek amuñu benn cër ñëw ci sëñ Tuubaa. Déedéet, ñoom dañoo am cërub Yàlla, nungul woote gi Yàlla jox Sëriñ Tuubaa mu woote. Am na bis boobu sëñ Tuubaa moo wax Cheikh Sadio doxal julli ba bokk na ci bi ñuy door a gisante. Sëñ ba teyee la nga ne yaakaar naa man lu ma ci nettali rek sëñ bàcc ma ko nettali, yaakaar naa ba muy ñëw ci man moom la àndal, booba gënoon naa xaw a yàgg tuuti. Mu jékki-jékki ne jalañ moom sëñ bàcc benn bis ndeysaan ak may luus bi ak ni mu góor yoo ne ma jëlal kayit ak big ma wax la saa baay. Yàlla xool na ko loolu la maa ngi moom rek. Xoola bi ko sëñ bi ne doxal julli, Cheikh Sadio dina ko jiite la julli de bokku ci. Sëñ bi julli ba sëlmal, ba mu noppee dafa wokk tànk bi mel ni kuy fiq fëgg ci penku bi, am lu ne dung dung. Mu ne ko Sadio xam nga lu mu? Mu ne ko Mbàkke bu ñu ko xamee jël de. Mu ne ko kaabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu sëñ bi dafa dajji seeni gis, dindi seeni kiiraay. Moo tax koo ci mas a gis ci ñoom bu ne jaleñ fi ne sëñ Moussa Ka bi benn bis dane sëñ Tuubaa cey bu ma xamoon, maanaam Ñuy liggéey, sëñ Moussa Ka ne cey bu ma sëñ bi xamoon, bu ma sëñ Touba xamoon, xam sama tur, xam ni ma tudd rek. Sëñ bi romb ko ne ko Moussa Ka yaa ngi toog, mu ne dal kiris, ndeysaan. Ñoom daa kiris ba sëñ bi ko delloo si waat, defal ko ay yëf, mu door a dellu si waat. Waaye bi ko sëñ bi ne Moussa Ka rek dana dal na kat. Xoolal, xam bu ma xamoon rek lay xalaat, bu ma xamoon, cey bu ma xamoon. Non, kooku moo am maanaa. Gis nga maanaa moom sëñ Tuubaa ko am. Kooku de, man de yaakaar naa ne, defe naa, xam naa yomal xiyaam jeey baax daal, ndax du am deer. Waaye jamono bii bu ku ci gisoon sëñ bam ne la kan da ngay dee rek. Billaahi doo ko attan. Daam kooku kenn attanul doosam. Ah, mag ñi noonu lañ daan def di. Am na ci ku mas a laaj kenn ci mag ñi ne ko nu sëñ Tuubaa meloon? Mu ne ko ma doom daa koo xama. Te daana ko gis de, waaye mu ne ko ma doom daa koo xama. Daan na ko xanaa bu ma saa dégg mu ne kaccet kaadara ba. Ñu ne nërëm, ñu dégg dàll ba mu romb ñoo karbet bi kepp, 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 kepp. Fu ne gaa ñi di ko ko jóor, mu ne sëmm rek. Lu ne, lu ne di wàcc ci kaw, wax ji jóge fu ne, naar yi aw fee di coow, ñeneen jaar fee di coow, fenn fu nekk wax ji bëri, mu yanu bagaas yépp na dégg te du jaawale kenn. Xàmmee ñëpp ak kenn ku ne loo andi mu mën a supporter loolu. Te mag ñi luñ ci am du doy ci ñoom, maanaam buñ ko masaa gis dañoo egg ci di wax ne la ru'yatu cheikh fi dunya wa kilmatihi ashha min al ghidi bal indi wa amwaali, maanaam mus dara di ko lekk, wala ñu dajale alali àdduna jox la, wala soxna yépp ñu boole ko, ñoom bànneexu gis mbub ma rek baa ñu dégg kàddu gi leen dàqal. Maanaam nañ gis, nañ dégg kàddu Sëñ Tuubaa gi rek muy wax moo leen dàqal. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina mii nga xam ne bu masaa na jaleñ ci kanam sëñ bi, Cheikh Ibrahima Fall buy wax sëñ bi, maanaam loolu sëñ Cheikh Khadim mi dégg naa mu nettali ko moom Serif Assane Fall, nga xam ne bu masaa ne ci sëñ bi ba sëñ bi ne tëll ubbi, Cheikh Ibrahima Fall danaa nemm na la sim tëdd. Duutu nekk ba sëñ bi wax ba dem, mu ne bëreet na seen maam daa ñëw ba dem wala daa ñëwagut. Nga xam ne buñ masaa gis sëñ bi rek noonu la ñuy ñàkke lépp, duutuñu xamante ni ñuy def. Te loolu ca départ ba la, maanaam ba muy ñëw Mbàkke Kajoor di jébbalu si Serigne Touba di ko jox boppam ci waahir, même bi mu duggee suufu Mbàkke Kajoor, maanaam environnement bi Sëñ Touba nekk, bi mu ne tegg tànkam ci li tool yi Mbàkke Kajoor yee la tànk yi luuf, mënatut a dox, mënatut a wax. Foofee la ne garuuf toog, ndax yëg na ne leer gi koy marqué mi ngi ci dëkk bi Cheikhul Khadim, nga xam ne ndigalu ko taxoon a mën a jógaat. Mag ñi noonu lañ meloon, seen cër yi kenn amul. Xoolal sëñ ma Paate Amar, sëñ Tuubaa dafa toog ba yàgg mu ne Paate Amar mi de waliyu la. Sëñ Paate Amar jóg ferangtulaay ci jaww ji ne ko ma warmaale ko kàddu gi nga wax la nga ne Paate Amar. Gis naa fu sëñ Tuubaa bind kataballahu tabaraka wa taala ana Paate Amar jaalahu la min alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Maanaam mag ñi dañoo doy programme. Moo tax bu ma gisee kuy dendale sëñ Tuubaa ak dara, man danga may yéem. Danga may yéem, ndax li tax nga di may yéem mooy jëmmi mag ñi toppoon sëñ Tuubaa, cër yu rëy yi am ak melawu rëy yi am ak mën a régler gi mën a régler situation yi. Njaareem kàbbar nañ julli, Cheikh Sadio yi ngi ci julli gi, ñu ne kàbbar rek Cheikh Sadio yëkkati kàddoom ca kaw. Biñ sëlmalee sëñ Tuubaa laaj sëñ Malick Ndiaye anoon ko doon yëngu, mu ne ko moo ci amee ndigal wax ko, mu ne ko Cheikh Sadio yi. Mu ne ko Sadio yi loo doon yëngu? Mu ne ko damaa gis bi nga kabbaree, bi su koree la bi nga kabbaree, Jibril alayhi salaatu wasalaam jël ay yére yu weex tal jox la ko ne Rasulullah la ko rafaatale. Sëñ bi nag kuy nëbboo kuy feeñal mënuñoo bokk fu ñu nekk, demal ceeb mooy Bambey ko. Mag ñi seeni gis dafa saroon, moo tax ñu mënoon a xam kii li ko Yàlla jox lu mu doon. Kon lu nu gën a mën a ber sëñ Tuubaa rek gën a jëm ca kaw, luñ gën a nangu ne sëñ Tuubaa amul moroom it gën a jëm ca kaw. Ndax làmbi jii moom di làmbi diine, sëñ bi ay suq rek la ci yabal ndax xëju ci. Benn combat la def, mooy dajeeg nasaraan bi dem liggéey ñibbi si joggi leen. Yi ci des yëpp daa yeble yi mbër yuy daal. Loo mën a julli julli doo eggoo ci nafila 100 rakk, kaamilu alxuraan ñaar rakk, Saxoo koor, mën a muñ, jàng alxuraan, yépp mag ñee ko dajale woon. Sëñ bi moom bi combat bu mag bi ñëwee, muy grand combat bi nga xam ne ci lañ faagaagale ñëpp, dana toog leen ma dem te ñëw régler situation. Demal boppam dellusiwaat, nga xam ne xawaariquhu yakfika minha rujuu ala xayri xaali max dama rakibal baax. Bàyyil lu fi loo xam ne it ba àdduna tukki lu mel noonu kenn mënu ko bàyyil sa ñoñ, te moo di am ndaax yi tagg gim tagg Rasulullahi, nga xam ne day defar nit ci biir, di defar nit ci bitti, di jàllale nit ci àdduna, di jàllale nit ci àllaxira. Mbind mu barkee la noonu amul. Kon bokk yi, sëñ Ousseynou, lii nga def ñépp a ko war a def. Ku ne daa war a cité mel na mag rek tànn ku mënta dajale ñëpp it. Waaye defe naa ki sëñ Tuubaa woon moom ay soxna yu ëllëgam te eggagul. Te gis na sëñ Tuubaa bi mu taalifee xasida taiya muy Masiyar ci Tuubaa, kër sëñ Souhaïbou bu fi la ko taalif. Bi mu waxee jigéen ñi xawrul ayni ñi mel ak seeni melo ba noppi, am na ci mag ñoo xam ne dañoo wax sëñ Tuubaa ne ko ndax mën nañoo gis jigéenu xawrul ayni. Sëñ bi ne bu leen neexee. Keroog am na ci bu leen ko sëñ Tuubaa wonee dañ ne ko ndax mën nañoo muñ jigéeni àdduna, mu ne bu leen neexee ñu muñ jigéeni àdduna ñëpp nga xam ne denc ñu soxla ba ñu ñibbee ëllëg.
Labbe ya naa ko yaa di Seexi Bamba. Seex Bamba julli na fa ñaari rakka, jaayante fa xayrul wara njool Makka. Bayante woo fil baari taxta sajara wal baxri musbidin wa awni fajara. Ñu fab ko yóbbu ko tunduk Maayomba, mook Samba Lawbe Njaay ci booru Bamba. Àll bu lëndëm tudd Île de Burki, bari xërëm lool ñu ma yaa ngay siriki. Foofee la ñee waxe ruuxi xaacu di lakki français, surtout ay saak saajo. Ñu boole leen ci doju tudd wiir wiir. Samba di wiir wiir, sëriñ bi saf weer. Cheikh Bamba julli na fa ñaari rakk, jaayante fa xayrul wara yool Makka. Addiya Seexul Xadiim.
Jërëjëf. Yooyu jaloore sëñ bi rekk ko am. Kon nag nan am rafet njort sëñ bi rek te dolli suñu yaakaar ci moom te dara bañ ñoo xiixaan. Sant naa la nag baax sëñ Ousseynou ci lii nga jëf. Bis bi neex na lool, waaye nii nga def sa waajur wi, ah, yàlla nañu la ko fay. Te magum ngërëm daa yomba am xam nga bi jaawub ngërëm ak a yomba xam. Bi jaawub ngërëm fi ne du soon du rax. Day ko seetlu bu baax. Wala sëñ Muntaxa fi ne bi jaaw bi daa weex tal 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 tal. Waaye léegi la nga gis bi jaaw bopp da ngay dañ cee buusu guro. Waaye bàyyi dawur bi mu taxawee fii ma di ko xool te man fi ne maanaam am na lu ma ràññee de. Barke sëñ Tuubaa am na lu ma ràññee. Maanaam bi mu taxawee nii rek ma di ko xool. Xam nga koo xam ne dem nga ba Baye Serigne Sarr wax la ne la sama kër gi nangam, te Baye Serigne Sarr mooy kat moom lañ njëkk a tudde sëñ Tuubaa. Gis nga 1895 10 août bi sëñ bi déparé dem ci géej gi, ñëpp a jaaxle mag ñi, ndax bis boobu Baye Serigne Sarr daa teg njëm, kenn xamul fu mu nekk ba timis, ndax bi sëñ bi déparé war naaru góor wane da nga wane ginnaaw rek la dugg àll bi moom Baye Serigne. Nga xam ne sëñ Mor Mbaye Cissé nee na Baye Serigne Sarr ko jëkk woon malaaka, moo ko jëkk woon malaaka. Sëñ Tuubaa ko bindal it mu dal. Bind gi ko sëñ Tuubaa bindal ak daan ko fanaanoo moo ko defal kës ba malaaka yeeg lépp la daan gis moom Baye Serigne Sarr. Gis nga keroog bi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ génne àdduna jazaaka, te Cheikh Ibrahima Sarr boo ne sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ngay wax, te moom ñoom jiitu nañ ndax paataar lañ tàmbalee, waaye première deuxième ci ñu jaayante ci yoonu murid. Moo jëkk a doxal ab yónneen sëñ Tuubaa Baye Serigne Sarr bu Cheikh Ibrahima Sarr. Li ngay xamee ak yéeme mi bi sëñ bi nekkee ci géej gi te mag ñi jaaxle, dañoo dem Thiès fekk fa Baye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Sëñ Massamba Mbakke moo jiite woon mbooloo ma, bokk na ci.
Ban yeggee dañ ne ko tey tey dañoo bëgg bind ab lettre bu bees jox ko Sëñ Tuubaa mu tontu, te boobu Sëñ Tuubaa ngi ci géej gi. Yaakaar naa ko di wax bay bay di cun moo bindoon lettre bi, ci taatu màngo lañ ko suul. Bi takkusaan di jot, fañ gasoon, bañ demee gas fekk nañ fa lettre bu tooy xib boo xam ne Sëñ Tuubaa moo tontu mag ñi. Loolu moo indi Cheikh Sëñ Samba way ko Ibrahima al Fard xat abdal ajibaati. Xoola boobu cër moo tax bi mu génnee àdduna Sëñ Tuubaa da ne ku man bayit yi ma waxoon ci Ibra Sarr, Baye Serigne Sarr mii moo ne ko mën naa ko, bismillah. Ba muy jàng ba ci faxala bi ànd ak indi suuri lan, Sëñ Tuubaa ne ko suuri lan jëmm la maa ko jële woon àjjana boole ko Ibra Sarr jaay. Dem na yóbbu ko, bu dikkee ku ko fi nekkal mu nekkal ko fi, di fi nekk ba ku wuyoo Sarr jeex. Suuri lan jëmm la maa ko jëlee àjjana. Kon ku am ngërëm da ngay xam ne am nga ngërëm. Kon maa ngi sant bu baax. Xaj na sëñ Ousseynou mii damaa amoon yéene ñëw wuy si ko, ñu ngi may xaar ca mbir na Ndaqaar, sama sëriñ fa nekk, sëñ maam Thierno Darou Manaan, waa këram a ngi may woo rek boobu ba léegi. Sëñ Cheikh Abdou mii nga dara jàll ci bis bi it noo ngi koy sant, ku ko yelloo la, ndax man ba ma xamante ak ñoom léegi mu am ab diggante, waaye li ma xam ci ñoom it mooy yiw ak baax ak dal. Lépp lu yëngub diine it saa yu ma ca teewee lu ci ëpp danaa leen fa fekk, te mosuma leen dégg ci beneen yëngu. Sëñ Xaadim, sëñ Jàbba ak sëñ Raat, sëñ Maam Cerno, ñoom ñëpp ñaanal Baay Moor suñu borom yàgg ko, yàggal ko te wéral ko bu baax a baax, ndax nit boo amee njabootam da leen di teg ci yoonu diine. Cheikh Abdou mi yëngalul dara, woneewul ci dara, te loolu jafe na. Mooy jamono nit am na fu muy egg wala nu muy mel, dana ko doxe baa mu waxe. Te lee ma jaxasoog ñoom lu yàgg, ndax defe naa néew na dëkk bi lu ma fi ñëw te du fa ñoom lay dal, wala ma defi fanaan te du ñoom lay nekk. Waaye ak taalibe bi rek ak bëgg sëñ Tuubaa laa xam ci ñoom. Kon sëñ Cheikh, yow mënoon ngaa incarné loo xam ne yeneen lañ lay woo, ndax bët bu set nit ñi seetaan télévision yi ñoo xam ne mën nga leen a xam, waaye ci leneen lañ leen di woo. Mas naa koo gis fan yële benn waaye boo xam ne mas na ma jox ay teraanga, ma gis ko ñu woo ko ci benn appel boo xam ne nii ay fokkate koy def, ma woo ko téléphone ne ko ah yow noo bëggee ñi ne ci sëñ bi nga di leen kii ba noppi ñi ne ci leneen nga ne ci. Mu ne ma déet, kii kay damaa tooñ rek, warutoon a génne sama photo bi, dama waroon a tudd ci biir rek wala mu wax ma ñëw ma jox ko li ma koy jox. Ma ne ko li tax ñu seq ko mooy dangaa jël teraanga ju bari jox ma ko, te sëñ Tuubaa taxoon nga jox ma ko ba ma koy jox. Nit nag mënta béggee sëñ Tuubaa béggee leneen, ndax sëñ Tuubaa nee na man tawajjaha ila arrahmani arrahimi rafaqnaahu wa man tawajjaha ila arrahmani arrahimi ma sheytaani rajimi faraqnaahu. Ku jëm ci yàlla ànd jëm ci yàlla joj kese maa ngi yow ànd, ku jëm ci yàlla boole ci seytaane tàggoo na. Kon mënoo bëgg bu ñu wooteelee sëñ Tuubaa nga wujji, bu ñu wooteelee leneen yi àdduna nga wujji.